Nuyu nañu leen mbokk internet yu 5 TV, di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd saa su ne ak sunu ay programme. Ba daal laa leen jàmm nag ci émission bi di Waneel sa bopp. Tey nag, comme dañu ne rek dañoo jëm ci màggal, contexte bi ñu nekk moo waral ñu invité fi benn chanteur religieux di yëngatu ci cant gi, di Serigne Ngagne bu Serigne Saliou. Xam naa dañu koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokku internet yi. Serigne Ngagne, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la soxna Ami, di wax jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou. Ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax ci jotaay bi nga xamante ni moom lañ fi nar a amal tey. Di ñaanal xalifa yoonu murid di Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Saliou Mbacké moom mu yàgg fi loolu te wér ci barke Serigne Saliou ak bépp kilifa diine rek. Ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal Serigne Saliou Thioune ndigal tamit moom it mu yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf.
Allahumma amiin, am na solo bu baax a baax. Serigne Ngagne, buñ ne woon kan mooy Serigne Ngagne, bu internet yi bëggoon a xam yow yaay kan, lan nga leen di wax?
Waaw, Ngagne Gueye mooy ki nga xamante ni mooy taalibe Serigne Saliou bi, maanaam nekk ci biir gaa yi di tagg Serigne Saliou, dëkk Thiès, fu ñu naan murid ga kër Sëñ Abdoulahi Ali Yakhine Diop, di doomi Ami Ndiaye ak Assane Gueye. Waaw, kooku mooy Ngagne Gueye. Ñëw Ndakaaru Ndiaye nag àggalee fi carrière. Loolu daal laa la mën a wax ci sama jëmm ji.
Waaw, Serigne Ngagne, lan moo ko dugal si way yi ak nan la ko dikkee?
Waaw, way yi moom li ma ci dugal maanaam du lenn rek lu dul ak bëgg, ndax mën naa ne ba may gone laa bëgg ay way, ba tax na ma ko daan fowee ba Yàlla dogal lii tey. Kon doonul loo xamante ni daal lu ma bett ci sama jëmm ji. Waaw, mën naa ne daal ak bëgg moo ma dugal ci way yi. Tey dëkk ci koñ boo xamante ni ku ko xam-xam ni koñu murit la, di kër Sëñ Abdoulahi Al Yaqin. Ma juddoo foofu, yaroo fa, juddoo ci këru murit. Kon mën naa ne su ma yëngoo ci wàllum sikar doonul lu may jaaxal ci sama jëmm ji. Noonu daal la demee.
Zikar yi ci nga dooree wala bu njëkkaan doon nga woy yeneen façon woy yi nga xam ne ñoo ngi koy gis, wala yow dangaa ñëw rek dugg ci zikar bi directement?
Waaw, man waaw, maanaam sikar ci laa dooree, maanaam jaar naa ci ay kuréel, maanaam comme tey jii fii ñu nekk nii di way Serigne Saliou. Am na yeneen façon kuréel yi ma nekkoon, muy ay daayira, bokkoon ci daan sikar ba Yàlla dogal tey mag si fii tey muy di way Serigne Saliou Mbacké. Waaye daan naa ko ci Baye Fall yi, jaar naa ci gars yu bëri daan sikar. Waaw, tëgg sax mën naa ne daan naa ko def, daan naa képp xiin di tëgg. Waaw, xëy na tey Yàlla fii la ma xiir tey muy cant gi may way Serigne Saliou ak bépp kilifa diine bu baax boo xamante ne nii rek yaa ngi yeewoo ci réew mi. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, mais ñu gis la ci say statut ak lépp ngay faral di ànd ak Mouhamed Niang, di woykat boo xam ne ràññee nañu ko bu baax a baax ci réew mi. Ban relation nga am ak moom?
Waaw, Mouhamed, relation bi ma am ak moom mooy que ni Serigne Saliou moo ñu boole, mooy rek ci liggéey bi nga xamante ni ci lañ nekk ba Yàlla def ñu xamante ji ba tax ñuy ànd ak moom. Ndax mën naa ni moom moo nu gis, bëggal ñu boppam rek, taf ñu ci boppam, woo ñu ñuy ànd ak moom di liggéey ba Yàlla dogal tey ñu agsi fii ñu agsi ak moom. Waaw, te Serigne Saliou rek tax nag noonu la demee, suñu relation noonu la demee. Waaw, mën naa ne sax bu ñu fiy toog di wax li mu boole ak moom, mën naa ni xajul ci émission bi. Waaw, ba tax na fi ma koy yamale rek mooy que ni Serigne Saliou moo ñu boole ak moom.
Macha Allah, sëñ Ngagne, ñu gis la nga génnee ay son, waaye itam ñu gis la nga génnee benn vidéo. Liggéey bi nan la faral di demee, studio yeeg tournage clip yi, mbaa jafewul lool?
Waaw, ndax àdduna moom lu yomb moom mën naa ni boo bëggee àgg fi say morom àgg moom, mën naa ne doo bëgg lu yomb daal. Waaw, ba tax na affaire yi moom ku ñu yomb la rek dalay nax, ndax studio moom dëgg Yàlla yombul, xaalis a koy def, clip tamit xaalis a koy def. Waaw, ak coono geeg yooyu yëpp, waaye loolu yëpp ñu ngi ciy sant Serigne Saliou, ndax ñun ñoo ne ay waykat lañ, te bu ñu nee ay waykat lañu, lépp loo xamante ni ak coono la, loo xamante ni liggéey bi da koo laaj, ñun faaw ñu koy encaissé. Waaw, ba tax na studio bu ko xam-xam ni métti na, répétition yi métti na, waaw, arrangement yi tamit métti na ci ki nga xamante ni mooy enregistré son yi. Waaw, ba tax na daal, waaye loolu yëpp rek bëgg bëgg liggéey bu baax.
Mais est-ce que am na ñu nekk ci ginnaaw di si jàpp?
Waaw, ñu nekk sama ginnaaw di ci jàpp, waaw, am na ñu ñuy jàppale moom, waaye jàppale gi mën naa ni des na, ndax ñun dañ di ay ndaw rek, di ay xale, waaye li nga gis yëpp ñu koy def, muy clip yi ak son yi, Ñun ñooy taaba taaba di waaw, ñun ñooy jug di teli teli ba def ko.
Seen moyen bopp def ko.
Waaye képp koo xamante ne tamit pare nga pour jàppale ñu tamit, ñu ngi lay woo pour nga jàppale ñu ci liggéey bi, ndaxte doon na loo xamante ni maanaam du ay wax moo koy def, moyen dëgg moo koy def.
Yombul.
Waaw, te lépp a ngi fi wax dëgg Yàlla. Damay faral di wax naan tey jii man pare maanaam semaine bii nii bu ma amoon rek koo xamante ni pare na, mën naa ko assurer semaine bii nii, maanaam ma génneel ko ci ñaari album. Waaye déedéet, du ma génnee noonu. Man samay son ni ma koy génnee day jël temps. Waaye loolu exemple la rek bu may joxe que ni lépp a ngi fi daal, way yeeg yëpp a ngi fi. Waaye waaw, loolu daal muy côté moyen bi daal, ñun lépp ñun ñooy xaw a góorgóorlu rek di dugg studio di génne suñuy affaire.
Accompagnement bi rek moo des.
Waaye ku pare daal pour jàppale ñu nit pare nañ pour tàllal suñu loxo nga jàppale ñu ci li ñuy def.
Bi nga tàmbalee ak léegi yaa ngi ci ñaata son?
Waaw, bi ma tàmbalee ak léegi nag def naa ñaari album ak ay single yoo xamante ne nii benn bokku ci ak moroom. Waaw, yaakaar naa def naa ay six single. Waaw.
Ban année nga door?
Man nag moom damaa yàgg a way moom.
Mais année boo xam ne ci nga door officiellement di commencer di génnee.
Waaw, man nag bi ma man nag moom bi ma jour bi may tëdd xam ni man mi kat war naa mën a bokk ci waykat yu mag yi. Jour boobu bi ma koy bi may parce que mbir li ñu ci nekk di ciy fontu, jour ñëw rek nga xam ne yow mii li ngay fowee kat mën na la yóbbu fu sori. Man jour bi moom tëdd daal ni ah man mi kat fi sama morom yi àgg ci way de war naa faa mën a àgg. Mooy sëñ Béthio daa ñëwoon Thiès Grand Stade, woote woon fa benn ziar, ma dem fa ànd ak ku ñu naan jëruñ bàcciti. Bi ñu demee mu présenté ma ko, mu ne ko kii ngañ lañ koy wax, waaw daa mën a way te day bind ay way boppam, ndax sëñ Béthio daa bëggoon ku daan fent ay way boppam.
Fental boppam.
Bi ma ñëwee sëñ Béthio jox ma ma way, pare mu seede ci man ay kàddu ni ma yow fan nga nekkoon, lan moo tax dooy ñëw samedi yi Mermoz? Man ko ah cun man de liggéey bi moo may xaw a kii. Mun ma ban liggéey, del ñëw sax samedi. Mun ma samedi bi invité naa la ndax yow da ngaa mën a way. Wax ci man ay mbir daal, mu affaire bi dépassé ma daal. Ni ma samedi na nga ñëw. Samedi googu ma dem. Bi ma demee sax maa ngi fekk Ibrahima Ndiaye mu toog ci côté bi noonu. Bi ma ñëwee ma saabal ko di ko ah cuun man de maa doon way keroog Thiès, nga ne ma woon samedi naa ñëw. Mu ne ma ah toogeel noonu. Ma toog bi mu kiyee ba pare nangu siyaar ba pare daal di may jox ma way. Waaye jour boobu ma waxee loolu daal, bi ma demee ba tëdd man ci laa ne ah man mi kat ndekete kon war naa mën a gën a farlu ci way, ndax sëñ Béthio moo sedd ci man li kon man war naa gën a mën a farlu ci way. Jour boobu daal laa commencé nag di góorgóorlu di dem ay studio. Boobu maa ngi ci studio Thiès nag di ndab ndab yi di génne ay son, di génne ay son. Waaye xam nga affaire moom booy door du bokk ak boo demee ba xam ne yow mii affaire yi waaw yaa ngi ciy commencé yeewu, du bokk ak bi nga xam ne yaa ngi door. Mais instant bi nag moom affaire yi dañ cee xam dañ waaw du ma ni kii nañ ci moom, mais yeewu nañ ci bu baax a baax.
Pour gis neen loolu sëñ Ngagne, xam naa dañ lay bàyyi rek nga may ñu ci sa woy yi nga jot a génne wala nga xool rek lu la neex rek loo xam ne dañu koy may.
Waaw. Bilaay way naa la Sëriñ Saaliwoo, ku la am raw na ku la ñàkk niiraane. Sëriñ Saaliwu Mbàkke danu lay way, ni ñu mel yaa ñu ko def en waa jànge. Bilaay sama xalima Mbàkke du jóg ci yow, Sëriñ Saaliwu Mbàkke faaw ñu way la. Baat bu dee man de du teema way la, daaju jeex Mbàkke du teema way lay. Cey Sëriñ Saaliw Mbàkke yaa ka baax danan la way, fi ku fi baax sa mbaax gi la baaxee danan la way. Géwal sañ naa wandeelu way boroomam yaa nu may, ñu dugg xel kom ñakkal fa buur ba danan la way. Jërëjëf Sëriñ Saliou. Waaw, way bi bokk na ci son yu bees yi nga xamante ni moom laa mujjee war a def fan yi, ba tax na maa ngi waaj sax clip ko, ndax màggal gi sax lañu préparé woon pour def ko vidéo, waaye dañ ñi nañ ko nañ naj affaire yi ba màggal yi ba ñëw rek, ndax ku ne xam na ne fi mu ne nii yëf yi daa xat.
Daa xat.
Gaa yi jugandoo, clip bi jugandoo dafa bari, son yi jugandoo tamit dafa bari.
Jugandoo.
Moo tax daal ñu ni nañ xaar rek, parce que ñun suñu liggéey moom du ñu def rek que ni nit a ngi def ni nit a ngi def rek nañ def.
Nañ ci toog.
Ñun suñu lépp dañ koy teg ci calcul.
Moo tax ñu xawoon na ci vidéo bi bañ màggal ba ñëw, incha Allah ñu génne ko.
Macha Allah, muy lu am solo, lu am solo li Serigne Béthio waxoon ci yow, gis nañu ko bu baax a baax, gis nañu voix bi neex na macha Allah, mais tamit parole yi am na solo bu baax a baax. Mais sànq junj nga ko, nee nga Serigne Béthio invité woon na la ci benn cant, nga dem fa. Est-ce que yaa ngi faral di dem ci cant yi lu bare bari di ci dem comme ni niñ ciy gisee yeneen woykat yi?
Waaw, cant yi moom comme niñ ci daan demee bu njëkk, wax dëgg Yàlla mën naa ni comme noonu demeetul noonu, ndax ni ku nekk moom li ngay ñaan Yàlla mooy li ngay def nga avancé ci. Xëy na ay temps dañ daan dégg cant rek dem, mu ñu wooñu ñu ñàkk ñoo woo, waaye boobu xëy na ak bëgg moo ñu daan yóbbu ci loolu. Waaye tey toll nañu foo xamante ni wax dëgg Yàlla nit ñi dañuy woo di ñu woo ay mariage wala ay ngénte di ñu fay ñuy dem di ko jouer ji. Ba tax na temps bi nga xamante ne daan nañ ko am di dem, temps boobu mën naa ne amatuñ ko. Xëy na peut-être tamit liggéey bi tamit bokk na ci. Moo tax daal ni mu daan demee bu njëkk demeetul noonu wax dëgg Yàlla. Waaw, des fois nag moom bu ñu yëgee dem ziar wala dem cant dinañ ci dem. Waaye comme niñ daan def daan dem di rang wala pour di buuxante pour ñu jox ñu way, dëgg Yàlla foofu tollootuñ fa.
Bu ñu la déggee bu baax léegi daal Serigne Ngagne moom ci gannaaw yi la bokk.
Waaw,
Ku ko soxla da nga koy woo.
Non,
Dootul dem di ragal kenn ay cant. Léegi daal ku ko soxla da nga ko woo bu ñëw woyal la.
Waaw, non, loolu sax xam nga du question nga dañoo am fu ñuy aj suñu bopp wala dara, waaye mbir moom boo koy def bëgg nga cee avancé.
Dëgg la loolu
Waaw, parce que maanaam fi ngay dooree du bokk ak bi nga xamante ni bi la nit ñi xamul du bokk ak bi la nit ñi xamee, voilà noonu la demee.
Waaw, bi la nit ñi xamagul sax du bokk ak bi la nit ñi xamee.
Xam nga temps yooyu bëgg moo la daan yóbbu ci leneen, da ngay dem.
Dëgg la.
Man dem naa ci cant boo xamante ni damaa dem, bi ma fa demee ba ma nee bëri bi may doog di way, boobu maa ngi doog a dugg si cant gi, ndax boobu maa ngi doog a jógee ci keppaaru Baay Faal. Nga Baay Faal bi moom yaa ma gën a xam, da ngay ñëw rek lu la da ngay siif, boo siifee fee sax lu la neex nga def. Mais temps yi ca bi ma ñëwee ci cant gi, ñoom seen programme lañ daan teg.
Waaw.
Ma am ci cant goo xamante ni bi ma nee bëreet dem fa, damaa dem rek fekk am ku doon waxtaan, muy dem rek ni bëreet siif rek, ñu xam nga ñu wàññi ma ni ma yow yaa ngi fekk ñuy waxtaan nga bëgg a ñëw rek siif.
Waaw.
Ma ànd ak sama taalibe toog, xam nga bi ma toogee toog ba cant gi mat ba mu jeex, après ma daal di jóg fëgg samay daal di dem. Bi may dem jëriñ moo ma dab ni ma yow fan nga dëkk? Ma ne ko murit laa dëkk. Mun ma noo tudd? Ma ne ko Ngañ. Mun ma yow ko am taalibe nga. Ma ne ko ah ñun de ay murit lañu rek. Mun ma ah damaa xam ni kat yow li ñu la def nii bu doon amoo ak taalibe xëy na di nga am noo doxee wala nga jug dem sa yoon, mais damaa seetlu bañ la ko defee yaa ngi toog assisté cant gi ba mu jeex nga jug dem. Li nga def marqué na ma trop. Daal ni ma nag jeudi bii di ñëw man maa la invité na nga ñëw. Bi ma ñëwee jeudi boobu mu invité ma, mu jox ma ma way yëngal cant ga, ba tax ñoom heure bu ñu amee cant suñ ma wóowul wala su ma ca teewul du ñu am jàmm. Kon loolu ak débuté la, ma am lu ne di nga ko gis, lu ne di nga ko jànkonteel.
Dëgg la.
Léegi moo tax nag fa ngay débuté ba kenn xamul la du bokk ak bi la nit ñi xamee. Waaw, moo tax man la instant bi nag moom dëgg Yàlla moom fu ñu waay woowu moom dëgg Yàlla xalaatuñu faa dem, ndax li ñuy def ñu ngi ciy sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax. Yàlla dogal na ni duñ ni mën nañ lépp, waaye kenn mënuñoo nax ci way, noonu la demee.
Waaw Serigne Ngagne, ñu dégg la nag que ni début bi ak léegi bokkatul, yaa ngi avancé bu baax a baax, mais ana ban yan rêve nga am ci way yi, fan nga bëgg mu jëmale la fa?
Waaw, rêve yi ma ci am moom mooy wax dëgg Yàlla borom bitigu mag boo gis yaakaar naa xol ba boo ko ubbee magasin nga ciy fekk. Maanaam rêve yi ma ci am mooy fi sama moroom yi di ko yóbbu mu yóbbu ko fa, muy ñi nga xamante ni tey jii maa ngi leen di xool di roy ci ñoom, di suñuy mag, fi nga xamante ni fa lañ ko teg ñu yóbbu ko fu ko raw, mooy di génn, waaw, di dem fu ne di wane jëmmi Serigne Saliou ji. Loolu yi daal loolu lañ foofu lañ teg suñu bët te gëm nañ ni dinañ fa àgg.
Incha Allah.
Waaw.
À part woy yi, ci lan ngay yëngu?
Tailleur.
Mais dañoo gis sa morom, li tax ma laaj la laaj boobu, dañoo gis sa morom yu bari bu ñu duggee ci zikar du ñu nangoo def leneen, dañoo jël zikar bi def ko métier. Est-ce que zikar métier la?
Waaw, àdduna moom lépp looy xëy di ci sonn di ci ñaq métier la. Way métier la, ñawit métier la. Waaye tey li gën a wóor mooy boo dee waykat nga am ci looy yëngu, nga am looy def. Waaw, parce que àdduna moom yaakaar naa ni benn métier rek doyul ci góor.
Kon sama mbokk waykat yi, li ma leen di digal daal mooy lépp lu ñu mënti def tamit, muy lu ñu mënti doon, nañ ko boolee way. Waaw, dina ci baax trop, ndax ku ne xam na ne corona bi, ku mu yeewul dara dootu la yee. Noonu la demee.
Am na solo bu baax a baax. Corona boobu sax ci la ñuy taxaw, ndax laal na woykat yu bari, mais yéen centre religieux yi, nan la leen affecté?
Waaw, xanaa sant rek, ndax jaam moom day nangu dogal. Waaw, maanaam li waykat bi naan, maanaam kuy woddoo làmmiñ boo noppee di nga rafle. Amaana nag rafle gi du xaalis, ndax ñun li ñuy def xaalis taxul, waaye amour gi muy bëgg gi. Ndax tey jii man su ma toogee semaine wayu ma Serigne Saliou, du ma am lu ma neex. Ndax sànq yaa ngi dégg ma naan ci biir way bi, way la moo ma gën a lekk mbaa naan. Kon ñun lépp lu ñu mën te am taxaw di way Serigne Saliou moo ñu ko gënal. Waaw, ba tax na comme fi mu ne nii Yàlla dogal na yolomal nañ yëf yi ba fi mu ne yëf yi tàmbalewaat na, kon alhamdulilah.
Ñu jëm ci màggal bi jamono ji nag mooy actualité murit yëpp, waaye tamit jullit yëpp yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Ana lan ngay waajal say fans ci màggal gi?
Waaw, màggal gi nag moom waajoon nañu génne benn, parce que ñaari son la ñu defoon, muy sëñ Cheikh Saliou ak way naa laa bii. Sëñ Cheikh Saliou nag ñu ngi programme woon sax génne ko première safar gi, waaye comme Ameth Niang mi nga xamante ni moom la ñuy àndal, moom dafa waroon a def album, te album bi ku ne xam na ne mi ngi disponible fi mu ne nii. Moom bu dee day am lu muy def, lépp lu ñuy def rek ñun dañ koy wéer ba mu pare, ñu doog a jugaat. Loolu moo waral tax màggal gi ñu xaw a kii rek, daal di bàyyi noonu bañ dem ba ñëw incha allah.
Ay ca ngañ nag émission bi moo ngi waaj a jeex, dañuy wax projet yi lan lañ mën a xaar ci yow, à part deux sons yi nga wax nii que ni après màggal bi lañ ko mën a xaar.
Waaw, projet yi moom mooy wax dëgg Yàlla ñoo ngi ci, mooy liggéey bi rek, suñu vidéo bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal incha allah bu ñu màggalee ba ñëw, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni incha allah bu ñu gënee dem ba ci kanam dinañ xam ni Ngagne Gueye mi kat tëddul woon di nelaw. Waaw, ba tax na daal nañ ma xaar ci façon bu ne incha allahu rabbi. Waaw, di ñaan ci barke Serigne Saliou Mbacke, Yàlla nañu màggale ak jàmm, dem ak jàmm, dikk ak jàmm ci barke Serigne Saliou.
Amiin.
Waaw, ba tax na message rek bu may jàllale ci suñu mbokk waykat yi, ñi nga xamante ni ñu ñooy waykatu diine yi, di waykatu Serigne Saliou yi, maanaam dafa am loo xamante nii rek dama koy jàllale waat rek ci lu gàtt. Mu doon loo xamante ni nii lu may seetlu la di ko gis ci gaa yi, muy concurrent bu métti bi. Ndax concurrent baax na trop, waaye bu demee ba ëpp rek dootul doonati concurrent. Te des fois damay gis ci ñenn ñoo xamante ni dañuy waxee noo xamante da ngay yaakaar ni sax ñii ay Youssou Ndour lañu wala ay Wally Seck yuy wax lañu. Te pour man yëf yi warul àgg foofu, ndax Serigne Saliou warul demee noonu, ndax Serigne Saliou la ñuy way. Serigne Saliou moom nuy way nag, ah ku ne xam na Serigne Saliou yërmande gi mu daan woote ak ci mbaax gi mu daan dox ak ci njub gi mu daan dox ak yéente jàmm gi nga xamante ci la daan woote. Ñun Serigne Saliou moomu nuy way, gars yi nay feeñ ci suñu jëmm yi, nañ koy doxee dafa am solo, ndax nit ki li ngay woy da nga koy dund di ko jëfee ba ku la xool wala booy wax ñu xam ni yow mi kat lii ngay woy yaa ngi koy doxee, yaa ngi koy jëfee. Mais des fois da ngay gis ab woykat boo xamante ni nii day toog di wax mu mel ni ab benn Wally Seck wala benn, ñu baal ma, Wally Seck bonul, Youssou Ndour bonul, waaye ñoom li ñuy def ak ñun li ñuy def dafa bokkul.
Chanteur religieux dafa am noo war a comporter.
Dafa war a am noo comporter, waaw. Mais concurrent bu métti bi, yow boo toogee plateau boo waxul diw rek, ah sa maanaam sa émission da ngay jàpp ne du neex, parce que wax moom boo demee bay wax rek da nga naan duut wax ji ñu xam wax ji fu mu jëm. Man li may wax ragaluma ko, ndax barki démb daa am benn interview bu ma seetaan, ku ñuy wax benn waykat, dinaa tudd turam, ku ñuy wax Pape Mboup, toog di wax ci koo xamante ne nii ah yow leer la yow kii ngay waxal du sa morom ci way, di ci wax ay wax yoo xamante ne nii, maanaam ay wax yoo xamante ne nii maanaam rafetluwuma ko, te ki ngay waxal yow ay awkatam rek jaaxaloo leen ci way.
Xanaa Mouhamed Niang la doon waxal.
Mouhamed Niang la doon waxal. Ma lay wax ni Pape Mboup yëf yi jarul di buuxante ak concurrent bu métti. Liggéey la rek. Ameth Niang waykatu Serigne Saliou te ñëpp nangul nañ ko li muy def. Li ma lay digal rek mooy nga nangu ay dogal, nangul ko li muy def, xam ni moom li muy def du ci sa morom ëllëg, du ci sa morom tey. Lenn nag mën na am, mën nga liggéey nag ba àgg fi mu àgg, waaye dama lay digal rek que nga bañ a burle, ndax ñun ñi di ay awkatam rek mënuñoo jaaxal ci way. Kon li ma lay digal rek mooy say émission yi ngay def di ci wut buzz, que boo tuddul Mouhamed Niang rek jàpp nga ne sa émission du neex wala li nga bëgg doo ko am, yaa ngi nax sa bopp. Kon liggéeyal rek moo gën sa yi ngay def, nga baal ma ak nag, waaye wax moom Bu jibee rek am na lu tax. Te comme yow li ngay def ragaloo ci dara ba yaa ngi ciy ànd ak sa fit ba heure boo toogee plateau di wax ak Mouhamed Niang nanga Mouhamed Niang lii, Mouhamed Niang amul jot di toog dina tontu. Waaye ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy ay njaatigeem te ànd gi ñuy ànd ak moom dëgg rek lan ko ah ku ko laal laal nga ñu ba tax na loolu rek laa amoon lu ma lay wax nga baax.
Li nga wax lu am solo la. Ku nekk rek na nga liggéey bay sa waar. Cër nag Yàlla moo koy joxe. Ku si Yàlla nag teg ci kaw ñeneen ñi dañ ko war a nangu topp ci ginnaawam te rafetul.
Kii moroomam. Waaw, ñoom daal fekk ñu ngi koy jamono ji moom fu mu ne nii dañoo pare, fekk ñu ngi koy timbax rek ñun ñu ngeen koy mbax bañ cee pare nag. Waaw, parce que lu ëpp tuur.
Serigne Ngagne, émission bi jeex na, xaaral ñu bàyyi la nga tàggatoo, wax sa dernier mot, wax aussi comme ñi la soxla sànq junj nga ko, anniversaire yeeg mariage yi, ñi nga xam ne soxla nañ la pour nga ñëw woyal leen ci, nga bàyyi fi benn numéro boo xam ne ku la soxla dina la ci mën a jot.
Waaw, sama numéro moom 77 218 96 14. Numéro boobu laa mos a yor, mosuma changé numéro. Ku ma soxla rek incha Allah boo woowee di nga ci jot. Waaw, muy ngénte di mariage muy anniversaire di lépp, ku ma soxla rek boo woowee ci numéro boobu 77 218 96 14, 77 218 96 14. Di siyaar sama ménagère di Moussa Saliou, di bëggee waa génération Serigne Saliou, di bëggee Mouhamed Niang moom mu Serigne Saliou ak sama gars yi ñoom Ousseynou, gars yëpp maa ngi leen di bëggee. Waa ngeen jëf.
Waaw kay gars yi, li leen andiloon tey di am yaakaar ni neex na leen bu baax a baax. Mu nekkoon Serigne Ngagne werekaanu Serigne Saliou. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax si wuyu si bi nga xam ne wuyu si nañu ko ak contexte bi nga xam ne nii jóg yombul. Ñu ngi ko siy jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen émission Waneel sa bopp ak beneen jeune talent incha Allah. Léegi du ñu def dara rek lu dul bàyyi Serigne Ngagne nga tëj ak benn way rek.
Du ñu tàyyi di la way ndax yaa ñu dimbale Sëriñ Saaliwu, cant gi yaay boroom. Sa yërmande ci jaam ñee li ma yem sang bee te wóor na ma loolu moo yem ko ne su ma doxee gisuma leen dëpp ñëw jël si leen, su ma leen jiitoo ma taxaw xaar leen. Cey Sëriñ Saaliwu, faaw nu sant la, yaa nu doy yaa nu moom yaa di buuroo. Cey Sëriñ Saaliwu, faaw nu sant la, yaa nu doy yaa nu moom yaa di buuroo. Jërëjëf Sëriñ Saliou.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.